Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jégalu. Ah, ñu ngi jégalu seen vraiment, gis nañ jafe-jafe yi quoi, difficulté yi ngeen di am pour ak retard yeeg yenn affaire, mais da ngeen di comprendre rek. Xam nga, ku nekk dañoo nekkoon prison un an quoi, retard prison bi moo ñu jàpp ba suñu organisation yi xaw doy waar. Donc déjà ñu ngi remercier aussi, parce que balaa dara dañu wax ñun, ma wax souvent ma ni donc loolu il faut ma wax ko quoi, parce que dañu mën a wax non Karim, il faut éviter presse en ligne yi, il faut éviter, parce que gars yi ma ne leen ñun bu ñu avant kenn duñu xam, presse en ligne ñoo njëkk accepté, duñu fekk suñu domicile yi. Te yu bëri yu ñuy def tey, ngoone mi nga xam ne am na yu bëri ma def, peut-être du ma ko wax fii quoi, mais moom moo siy jàpp tey ba ñu réussir ko, xam nga, presse en ligne bi. Donc ñu ngi remercier yéen ñëpp, leen remercier, di jégalu du manque de respect quoi, li retard yi, mais mënul ñàkk si liggéey bi. Alors tey dañu ñëw woote conférence de presse. Sunu secrétaire général xam na dafa fàtte présentation yi quoi, xam nga, xam naa ni tàng yaram bee tàng. Alors Waaw, yaram bee tàng, waaw.
Tardé quoi.
Ok, am nañ fi ay invité ñoo lànk, ñu ngi fi, am nañ seen représentant bu fi nekk, ñu ne rek mooy Mamadou. Y a monsieur Mboup qui est là, c'est un activiste, c'est un ami. Sénégal moom mu yóbbante. Blaise Silva mu jël parole bi léegi nii. Donc am na ay membres Nitu Dëgg fi nekk et tout. Donc ñu ngi nuyu Sénégalais yëpp nag, di wax ni tey conférence de presse bi ay points yi ñu énuméré détenus politiques yi, parce que ñun dañoo am suñuy membres yoo xamante ni nii ñoom dañ leen arrêté, ay membres Nitu Dëgg. Ñun li ñu arrêté si Nitu Dëgg, mouvement bi ñëpp lañu jàpp presque. Bayna Gueye mi ngi si kaso bi, Ousmane Sarr mi ngi si kaso bi, Thierno Sall mi ngi si kaso bi, Sora le révolutionnaire Mansour Diop mi ngi si kaso bi. Donc ñii ay leader mouvement bi lañ, ñii ñooy wàcc à chaque fois ci terrain bi ak man, ñun ñoo nekk noonu si kaso bi. Donc man lañ njëkk arrêté, après quelque temps ñu arrêté. Mais li ma gën a metti si arrestation yi, parce que fa laa bëgg a commencer ci détenu politique yi d'abord, mooy Bayna Gueye quoi, nga xam ni c'est un frère ba pare c'est un membre du mouvement Nitu Dëgg. Barthélémy Dias, man Sénégal ku ne xam nga ni man Barthélémy Dias man dama ko respecté quoi, parce que dama ko mus a respecté quoi, parce que dama mus a gëm ni dafa am ay principe politique quoi. Dama daan wax naan Barthélémy moom il est pieux en politique, man loolu laa mus a wax, parce que dama gis ni ca la mu newoon moom la mu newoon jugu ci ba tey. Xëy na ñi fi nekkoon ñooy bàyyi liñ dem di ànd ak moom di ñëw, mais ca la mu newoon jugu ci. Barth musul changer discours am. Donc man cër boobu bokk na si lu ma ko jox quoi. Mais man ça m'a fait très mal, ma nekk ci prison bi, xam nga, dégg dañoo jàpp sama frère quoi. Man Bayna Gueye bu bokk si mouvement Nitu Dëgg nekk sama frère, ñu ne parce que dara dem taali kër Barthélémy Dias. Mais loolu man ko dégg, ma xam ni loolu c'est du n'importe quoi, que mënul nekk, parce que Bayna Gueye man ñun ñoo doon ànd ak koy taal, ñun du ñu ànd ak koy yàq, du ñu ànd ak koy taal, rawatina mu nekk ku bokk Nitu Dëgg ba pare nekk suñu frère. Moom mi ngi expliqué, Bayna nee dafa nekk, dafa am ay ganam yu jógee moom Casamance a jàngee, ay ganam yu jógee Casamance, mu toog ci jardin public bu Liberté bi. Barthélémy Dias xam na Bayna Gueye bu baax a baax, xam papam, xam yaayam, xam léppam, xam famille, parce que ñoo bokk ko ñoom ñëpp. Bayna dafa toog ay ganam, ñu timis jot, mu bàyyi gan yi ci jardin public bi, dugg si jàkk ji di julli, génn, laajte, ñu ne ko seen booy ngeen toogoon fi, yóbbu nañ leen kër Barthélémy Dias, ay kii ay garde du corps Barthélémy Dias ñoo leen fi jëlee. Moom mu topp leen dem ba foofu, ñu jàppale ko, fekk mu ñuy dóor gars yi si buntu gaal, dañoo bëggoon taal kër Barthélémy Dias. Ça nous a fait très mal quoi, parce que papa Barthélémy Dias, papa Bayna Gueye dem na ba si Barth ne ko on fait de la politique, on fait de la politique certes quoi, mais politique bu dëmm boobu xew na quoi. Ça fait très mal ñu jàpp sa frère jiñ ko loo xam ne amul. Bayna ñun xam nañ ko, man duma, ñun duñu ànd ak kuy tooñ, ñun duñ tooñ, ñun duñ tooñ, duñ fen kenn, parce que mënuñu woote nitu dëgg ba noppi naan dañuy taal ay kër jàmbur. Lan lay Bayna, nan lay taalee kër jàmbur? Donc lu ak lu mën a am, ñun loolu daf ñu metti woon, bëggoon nañ ko wax trop trop trop. S'il s'agit des autres arrestations nag, je pense que Sénégal yëpp lañu arrêté. Ñun bu ñu génnee ci kaso bi, les gens nous disent massa massa leen coono, mais man damay wax ñun ñoo leen war a massa wu coono yéen le peuple sénégalais, parce que Macky Sall ñëpp la sonal, ñëpp la tëj kaso. Mais c'est normal, parce que y a 5 ou 6 ans de cela, ñun toogoon nañ ci micro yi di wax, di yuuxu pour sénégalais yi dégluñu que Macky Sall mi ngi tooñ tooñ bu méttee métti. Benn nitu yàlla bu tudd Imam Aliou Ndao, mu jàpp ko, tëj ko en prison 3 atu yàlla, ñu jiñ ko terroriste. Presse yi tey, presse yi yëpp, presse écrite bi, bu ñu xëyee di revue de presse, imam bi fekk na ay ci moom ay portable satellitaire, imam bi fekk nañ dafa yor ay terrain d'entraînement djihadiste, fekk nañ ci moom ay armes, ay même Jeune Afrique sax da doon bind ci loolu. Imam bi 4 heures du matin lañ ko fekk këram, du ma jug ci di ko répété, 4 heures du matin, tas seng yi, mënute ko di tuur saaku ceeb bi, xam nga lan lañ doon seet, mënute imam bi ci kanamu njabootam, plus de ay 2000 ndongo, xale yi di jooy, ñu takk imam bi yóbbu ko. 3 at la toog gisul njabootam. Ma toog wax naa ko fu nekk, si boo leen bëggee xam dafa leen vaar, ngeen xool vidéo yi. Ma ni Sénégal, Macky Sall mi ngi jàpp imam Ndao parce que nee na da ko te xeex terrorisme, kon suñu tur la koy jàppee. Ñun ñooy fay juge yi, ñooy fay Macky Sall, suñu tur la ko jàppee. Mi ngi toroxal imam bi, Sénégal yëpp di seetaan. Terroriste la ji ñoon imam Ndao.
Tey ñëpp ji nañ leen terroriste, jaaykatu jën yi terroriste lañu, journaliste yi terroriste lañu, jaaykatu caaf yi terroriste lañu, seen ñëpp nekk nañ terroriste, parce que nitu Yàlla lañ tooñ. Te nit Yàlla bu ñu ko tooñee bu askan wi jugul, liy dal ci ñëpp lay dal. Yàlla buy dóor moom, ñii day nekk nattu ci ñoom, ñii mu nekk mbugal ci ñoom. Moo tax affaire Imam Ndao, moo tax man ma waxoon ni lii mënuñu bett Macky Sall mujjee fi ak Sénégalais yi. Donc moo tax arrestation booy cité ay tour sax di wax naan dañu arrêté Thierno Sall, suñu frère la, nitu dëgg la, leader la. Boo ne Ousmane Sarr yàgg nañ ko arrêté, Thierno Sall yàgg nañ ko arrêté, nga ni Bayna Gueye, nga ni Mansour Diop, ak lu mën a am en réalité après di nga cité ñeneen. Pour wax nag si fi may daan la ci détenu yi, ci maman Amy Dia, parce que maman Amy Dia, man personnellement dama ko seeti woon, parce que ñun bi ñu defee 4 mois de prison, man dama génnaat prison. Bi ñu génnee ñun, man dama seeti maman Amy Dia, dem seet, dem këram, gis yaayam, def interview foofu, jóge fa. Après man dama dem prison seeti ko, dem seeti maman Amy Dia quoi. Ku nekk Sénégal dañu leen di fàttali lan moo waral arrestation maman Amy Dia. 50 000 francs lañ ko envoyé Wave. Bi ñu ko envoyé 50 000 francs yi, mu koy envoyé beneen booy Pastef. Loolu lañ ko jàppee ne ko financement terrorisme. Maman Amy Dia def na 2 ans ci prison bi, 2 atu Yàlla. Jigéen bu am ay doom, jigéen ak ni mu mel, bu am ay doom, ñu jiiñ ko force spéciale. Ku ne xam nga luy force spéciale. Ñu tëj ko ci kaso bi. Maman Amy Dia def na 2 ans. Damay nekk ci prison bi, ñoo man non Karim, da ngeen yàgg ci prison bi. Man ne su ma xalaatee Maman Amy Dia rek, man damay rus quoi. Te ba léegi nii man mënuma concevoir sax di añ, di lekk, di nelaw, maman Amy Dia nekk ci kaso bi quoi. Ay Sonko ñoo xam dañuy sacrifice seen life pour Sénégal nekk ci kaso bi, yow nga nekk ci dëkk bi xàpp yi. Man yooyu wax may sonal, doo mën a nelaw sax, tey même pas dormir, parce que góor gu nekk góor nga, parce que nit waroon nangu li ngeen bokk, ñu bokk ñun ñëpp, nit di ci xeex ba ëppal la ci quoi, waroo ko nangu. Loolu bokk na li ñu leen souligner, di wax Macky Sall ne ko mu bàyyi maman Amy Dia balaa muy dee. Bu dee si ay loxoom, dara du ko ci génne, dara du ko ci génne, dara. Ndax ñi ñu war a jàpp mooy sàcc yi, les voleurs, ñiy détourné fonds public bi, ñi sàcc àllu réew mi, ñiy nax Sénégalais yi anytime, taxaw ci télé bi di wax. Keroog gis ngeen ko yéen journalistes yi, ministre de la Justice dafa taxaw jàkkaarloo yéen di fen, fen yu leer nañ, daan ne Absa, Absa, comment Absa, non Absa, journaliste Seneweb bi, Absa Anne, ne policiers yi dóoruñ ko, lu ne fàng nga ne amul. Loolu insulte la ci peuple bi nga wax. C'est-à-dire ñoom dañ dem ba en réalité ñoom, xam nga mooy nga taxaw di fen, ñi ngay wax, ñi ngay waxal xam ne da ngay fen, nga dem ba xam ne yow nga xam ne yow da ngay fen, mais nga continuer di fen, nga xam ne ñi ngay waxal xam nañu da ngay fen. C'est-à-dire loolu en fait yow nekkatoo nit, loolu leneen la, du affaire nit. Donc yooyu ñun ñoo ko war a mën a xeex mu dañ. Te ni ñu koy xeex mooy il faut ñu taxaw, parce que benn instant dama sant Sénégalais yi xaw a dellu ginnaaw tuuti, te xeex bi foog ñu taxaw si ferme, sinon rek duñ ci mës a jógee. Donc loolu daal laa bëggoon wax si détenu politique yi. Léegi damay ñëw si beneen bi mooy dialogue bi, parce que je pense que ay points yu ma énuméré vite fait rek, kii ni mu waxee en français, dama ko def sama kii bopp quoi. En réalité dialogue bi, man li ma wax si dialogue national la, mais tour de famille la quoi, en réalité du dialogue. Mais li ma si expliqué, c'est très simple. Man ñaar laa ci déplorer. Bi jiitu mooy d'abord, mën naa juum, mais dama jàpp ni en réalité opposition bi dañu waroon dem si dialogue bi, dañu waroon imposer Macky Sall forme dialogue, naka la ñuy dialoguer. Maanaam Sénégal actuellement amatul président, il faut gars yi bàyyi ay.